Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu sell wi nga xam ne moom la ñu tàbbi, mooy weeru koor. Di leen ci dollee jéggulu ci xaq ju ñu yëg ak ju ñu yëgut, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal te defal nu ak nangu ci mboolem jaamu yi ñu def yépp ci biir weer wi. Weeru koor weer wu sell la, weer wu rëy la, weer wu màgg la. Doy na ko rek ak màgg muy, yaakaar naa bu ma juumul, moom rek mooy weer wu Yàlla tudd ci Alquran, Ramadan. Amul beneen weer woo xam ne suñu Borom tudd na ko ci Alquran. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, maanaam moom rek mooy weer wu Yàlla tudd ci Alquran. Kon moo tax foofu la wuuteegu weer yëpp, ndax weer yi ci amuñu tawfeex jooju Yàlla tudd leen ci Alquranul karim. Yàlla sunu Borom mu màgg moomee tudd sa tur, loolu dara gënu ko rëy, loolu rek doy na ko. Ñaareel ba itam ci la Alquranul karim wàcc. Aaya boobu ma wax, gis nga sunu Borom wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu, unzila fihi alquran, alquran ci la wàcc. Guddi gi nga xam ne itam moo gën ci guddi yi ci yenn wax yi, wax ne guddi yëpp moo leen gën moom ci wax yi ëpp ci borom xam-xam yi sax dañu wax muy laylatul qadri, wax ne ci biir weeru koor la ne. Te guddi googee ca la alquran wàcce, ca fa sunu Borom tabaraka wa taala ñëw ci fi nga xam ne fi la ko Jibril doon jële di jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayru min alfi shahr, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Guddi goog yi nga xam ne suñu Borom junj na ko ba tey ci biir weeru koor la ne. Loolu it li koy firndeel mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ci xadisu Ibnu Maaja ne qad xadarakum, inna hada shahra qad xadarakum wa fihi laylatun xayrun min alfi shahrin, man xurimaha faqad xurima alxayra kullahu wala yuxramu xayraha illa mahrum. Wax ne weer a ngi woo xam ne ñëw na te am na guddi gu ci ne goo xam ne moo gën 1000 weer, moo gën 1000 weer. Waaw, 1000 weer buñ ko doon wàññi dana mat 83 at, waaw, yoo xam ne laylatul qadr nekku ci. Kon weer wu rëy la woo xam ne bu mat a màng la, bu mat a fonk la, rawatina nag fii jamono toll nga xam ne moom ku ne xam ne jamono moom jeex na daal, adduna moom jeex na, wax dëgg Yàlla adduna jeex na. Ndax dund gi damaa xamul ba xam ñëpp noonu lañ ko yëgee, waaye dund gi daa mel ne safatul dara daal, fi ne moom li ci li des dara desatul lu may waajal dellu ci sunu Borom tabaaraka wa taala rek. Kenn ku ne daa war a jàpp ne weer wi mooy weer yu mujj ci yow, maanaam boo bëggee weer wi nga joxe ko ci anam nga gën a mat, da nga jàpp ne weer wi moom nga fi mujj a fekk. Bu ko defee nag boo da nga ci def sa kem kattan, rawatina nag muy weer woo xam ne sëñ mag bi da ko fonkoon. Sëñ Tuubaa moom gis nañ mu ñaan ci ay bërëb, Yàlla na ko Yàlla ñaan Yàlla ngir mu may ko weer wi. Xasida gim tënke shahru ramadana hada te tàmbale shukri li baaqin saaqa man lam yacbuda li gayri durri wa jihaati. Xasida googee wax na ca ne wahab li shahra ramadana hada, ca mujj ga ñaan na Yàlla mu may ko weer wi. Ci yeneen i xasida itam ginnaaw bi gis nañ mu wax ne Yàlla may na ko weer wi. Shahida lillahu wa ashhada alwara bi xubbihi liya wa xubbi suwara.
Xasida googu it ca mujj ga wax na ne allahumma salli wa sallim wa barik ala man wahabta li bi jaahi shahra ramadana hada. Xam ne Yàlla may na ko weer wi. Moo tax gis nañ ci mbindam lu bare bare mu wax ne shahriya shahru ramadana jamaa, maanaam shahru ramadan mooy weeram. Diggam ak sëriñ bi daa am lu fi doxoon loo xam ne moom day wax ne lu rëy rëy la, ndax sëriñ bi day wàqanteeg moom di wax ne inni uhibbuka ya shahra siyaami bila ghashin, inni uhibbuka xubba daati da talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Maanaam wax bëggum bëgg weer wi, bëgg goo xam ne Yàlla kese kese moo tax, nga xam ne dara sababu ko, dara lalu ko itam, lu may ne day weeru koor rek mu bëgg ko te Yàlla tax. Moo tax ba ci jamonoom yi gën a jafe ca Mayomba, koor googu mu fa wooree di koor gu metti goo xam ni woor na ko ba mu jeex, te mën nañ ne dara lu ñu togg tabiwul ci maanaam jëfandikoowu ko, lu may ay xobi garab ak yu ni demee rek, ak ndox yi nga xam ne mooy ndox yi dexeeg yooyu. Loolu sëñ Basiru nett na ko, waaye koor ga ba muy ñëw def na ca xasida, gàttandoo ko, gàttandoo ko ba muy demit mu tàggoo ko ak xasida. Xasida gam ko gàttandoo mooy yaa xayra shahrin, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taaati wa sadadi. Waaw, maanaam moom jamono yi muy wax lii, bu doon keneen sunu classe gi, maanaam doo ko tala wax, maanaam doo tal weer wi sax nag, ndax moom ci moom wax na ne weer yi maanaam xam nga tubaab yi dawuñu wax weer yi, wolof yi dawuñu ko wax, ñoom weer tubaab yi dañu jëfandikoo. Moom nee na moom ba mu fii jógee booba la tàmbalee bind weer wi, nga xam ne bu amee fanweer moo xam ne weer wee jeex na bañ agsi ci Ramadan ji, waaye bu du woon loolu sax mën naa bañ a xam agsi Ramadan fi ne. Te bërëb ba mu nekkoon Mayomba foofu nga xam ne daanaka ca àll ba, nga xam ne digg àllub Gabon boobu yi, nga xam ne moom maanaam waxuma dara, waaye àll bu fatt taraj, àll yooyu amuñu fii ci réew mi fi ne, forêt la yoo xam ne am na ci bërëb yoo xam ne ba léegi doomu aadama teggu fa tànkam, ay xeeti gunóor ak ay xeeti sax yoo xam ne dañuy dugg ci yaramu doomu aadama, ak ay xeeti njaay àll yoo xam ne dañuy jëfandikoo doomu aadama yépp nga fa. Àll bu mel noonu nga nekk fa, nekkoo ci benn kër, moom nekkul ci benn kër. Mbaar moom fa taxawaloon moo fexe ba taxawal ko, te wax na ne booba ñaari wet yépp dañuy feet, mooy kaw gi la fexe ba teg ci dara rek. Loolu nag weeru koor ñëw, mu am yittey maanaam ak wax yi mu wax nii, nga xam ne maanaam ñor gu ko weer wi ñor, tatagal gi mu koy tatagal. Yaa xayra shahrin, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yaa xayra dayfin, mooy yow gan gi gën ci gan yi, ñëw nga àndaale, indaale mbég, indaale madad. Moo tax ahlan wa sahlan, maa ngi lay tatagal di la wax ne dal, jël dalal ak jàmm ak seel ak jàmm, wa tarxiban bila adadi, maanaam di la wax marxaban boo xam ne amulub yemukaay, marxaban mooy ak seel ak jàmm. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan, Yàlla boo dañ mukk di siyaar si, maanaam waxtu ne Yàlla ngay ñëw ak a ñëwaat. Wute ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne woor buñ sañoon koor du am, nga xam ne moom dañuy wax ne moom koor gi daanaka buñ agsee nga dugg ci yu kenn xamut ba fexe ba lijjanti doo woor. Mukarraman bi qira taaati wa sadadi, sëñ bi am yéene, maanaam fas yéene teral weer wi, waaye teraangay ay topp Yàlla. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wal rashadi. Loolu nag mooy doxinu sëriñ bi, waaye mooy doxinu képp koo xam ne ku ragal Yàlla nga, ak ku bëgg Yàlla, ak koo xam ni lu baax ñor na la, ak borom xam dëgg-dëgg. Buñ ko waxee, loolu mooy seen doxin, mooy weeru koor dañ koy fonk. Fi ne gis nañ nit gaañu baax ñi ba ci borom xam yëpp rek, bu weeru koor ñëwee dañ di ndokkalante, ndokkalante ngir bég ci weer wi. Kon mbokk yi, weer waa ngi noonu, di weer wu sell wu rëy, woo xam nag lenn la aaje, muy ragal Yàlla.
Shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Am na beneen aaya ba mooy kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna, muy taqwa. Ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Ragal Yàlla moom loola jëmbat ci yow, moom la loola bàyyee. Weer la woo xam ni weer wu sell la, kenn ku ne war ko dugge ak ragal Yàlla, farlu ci itam ci def ndigal, bàyyi tere, te moytu itam bëgg àdduna ak topp bànneex ci biir weer wi. Ndax day weer woo xam ne bu ñëwee du gaawatee ñëw, te mën naa ñëwaat te du la fekk. Te weer la woo xam ne loo ci def ci lu baax ñu ful ko. Boo ci defee benn farata, mi ngi mel ne nga def 70 farata ci weer wudul weer, maanaam nga julli 70 farata ci weneen weer wudul weeru koor. Waaw, yonente bi sax daana wax ne raxima anfu rajulin, anfu rajulin, raxima anfu rajulin adraka ramadana walam yughfar la. Ki gën a torox, gën a ñàkk sens, mooy ki nga xam ne Ramadan fekk na ko fi te jéggaluñ ko ay bakkaaram. Ramadan moom mooy li gën a gaaw a jéggale ay bakkaar. Nga xam ne daraja yi itam ci lañ koy yéegal. Laylatul Qadr mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy nomee gaañi, kenn ku ne la nga war a doon ci nga koy doonee. Xam nga loolu bu jubee nga nekk ci caaxaan, sëñ bi, kenn du la nomee dara, kenn du la jox benn poste boo xam ne da nga du yeeyoo dara daal. Xam nga maanaam bu fekkee yeeyoo woo ko sax ba ñëw nga xaw a góorgóorlu dara, mën ne kii kat moom fayoo ñu yërëm ko jox ko cër sangam mi ngoog. Kon loolu lépp tax na nu war ko fonk. Di weer woo xam ne itam tawfeex da ci am, mooy suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ñëwee, bu weer wi ñëwee, dañuy tëj bunti sawara, ubbi bunti àjjana. Seytaane yëpp it ñu tënk leen, maanaam seytaan du la mën a yàqal fene mi ngoog. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mooy bu weeru koor ñëwee dañuy tëj bunti sawara, suffidat shayatin wa futixat abwaabul jannati wa uxliqat abwaabu naar, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Dañuy tëj bunti sawara, ubbi bunti àjjana. Maanaam def lu la yóbbu àjjana day yomb. Sawara itam maanaam loo def rek mën na la caa musal, waaye dañuy tënk seytaane itam ba du la mën a jaxase, du la mën a jaxase, du la mën a yàqal. Seytaan nag buñ ko tënkee, sa bakkan léeg-léeg moo fi des. Fi ne imaamul Bayhaqi nettali na xadis boo xam ne wax na ne guddi gune suñu borom dana ci goreel 600,000 atiq, mooy 600,000 ñoo xam ni dañoo waroon dem sawara, ñu yóbbu leen àjjana. Loolu mooy bu weer wi jeexee kon lu mat 10 million ak juróom ak juróom-ñett ci doomu aadama yoo xam ni moom Yàlla leen di goreel ci sawara. Loolu nag du ceegee da ngay tëdd rek ñu bind la ci, déedéet. Maanaam doo tëdd rek ñu boole la ci gaay, déedéet. Loolu liste la boo xam ne moom daa ngay am jëf yoo jëf, góorgóorlu dara, ñu doog la dugal ci liste ba, goreel la. Nga xam ne tey jii moom bokk nga ci ñi goreel. Moo tax nag weeru góorgóorlu la. Waaw, yonente bi moo tax daana wax ne bu weeru koor ñëwee, suñu borom day yebal malayka moo xam ne day jooru waxtu ne di wax naan: yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya charri aqsir. Weer la wu rëy, wu màgg, wu am daraja, wu rëy mbir. Yonente bi nee na loo ci def ci lu baax ci naafila, yaa ngi mel ne ku def farata ci geneen weer wudul Ramadan. Boo defee farata nag ci biir weeru koor, yaa ngi mel ne ku def 70 farata ci weneen weer wudul woor. Moom weer woowu wu rëy la, waaye weeru muñ la itam. Muñ mooy mi ngi tàmbalee ci muñ lekk ak naan ak mboolem bànneex yi, imsaak. Farata yi moo tax bëriwul. Farata yi mooy boo yéenee ba noppi, ginnaaw yéene danaa ñëw léegi, waaye la ci des mooy téye rek sa bopp, bàyyi mboolem luy xeetu lekk ak naan ak jaxasoo góor gi jigéen yu demee noonu, nga boo imsaak anil muftir, wala boo ko defee rek fi ne daal ngay woor.
Mi ngoog, weer la woo xam ni kon wu am daraja la. Moo tax sëñ mag bi gis nañ daana wax ne nit ki li muy wute ngërëmul Yàlla la ci gën a kawe mooy koor. Maanaam koor daa am jeexit ju rëy ju muy def fi ne ci doomu aadama. Maanaam nit ki bu lekkee bakkanam day gën a jege àdduna, daa mel ne bu bàyyee lekk nag maanaam bakkanam day tumuranke, ruuxam nag tàmbalee dund. Ruux nag bu dundee nag ci la tawfeex yëpp ne. Moo tax lekk ak woyofal nelaw fi ne ak sëhër mooy ñàkk nelaw guddi ak néewi nelaw, loolu am na jeexit ju rëy rëy moom ju ci ne. Moo tax nit Yàlla yi fonk ñaar yooyu. Moo tax Sëñ Tuubaa moom danaa wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Waaw, li ñuy wute ngërëmul Yàlla la ci ëpp solo, gën caa màgg, gën caa rëy, gën ko caa jege itam mooy koor. Mi nga koor sax àgg na ci lii sëñ bi wax, sëñ bi ne wax na li anna fil jannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtasim. Maanaam àjjana am na fa bunt boo xam ni ñi daa woor rek ñoo fay dugg. Nga xam ne yow boo bokkutoon ci ñuy woor yow moom doo fa dugg moom, mën ngaa dugg ci beneen bunt waaye bunt moom doo fa jaar moom. Te bunt yooyu jaar fa baax na, ndax fi ne julli daa am bunt boobam, koor am bunt boobam, joxe ci yoonu Yàlla am bunt boobam, nang lu ci ne am na sa bunt bopp. Léegi nag am na ñoo xam ne ci bunt yëpp la ñuy jaar, comme Sayyidina Abu Bakr Siddiq, nga xam ne am na nett yoo xam ne yoo xam ne yonent bi nee na moom ci bunt yëpp lay jaar, ndax yii yëpp lay def. Kon bunt boobu itam, ndax bunt ko bunt bu ci ne ak caf ak boppam fi ne, bunt bi mën naa bañ a bokk niñ ko xamee ni bunt comme nii nii, maanaam mën na du bunt bu matériel, caf ka la goo xam ni ñii woor rek ñoo koy mos. Waaw, moo tax daal lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa daana tagg lool ñiy woor fi ne ci mujj gi ca rama ci njaareem am na xasida yi mujj def, wax na ca ne faasa allazina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam. Loolu ci njaareem la ko def xasida googu. Waaye gis nga faasa allazina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyaam, abwaabu jannati naimi futtixat lissaimina waljamiu nfataxat, shakartumullaha ala shahri siyam satadxuluuna jannatan duna iyaam. Waaw, Sëñ Tuubaa weeru koor bu masaa agsi mbégte lay àndal ba weer wi jeex. Sëñ Basiru wax na ne waxtu wu ne dañ daa togg ka yàq, guddi gi moom dañ daa joxe rek ay xéwal moom. Fi ne xeeti naan yi rek ay mbana lañ ko daa def, xeeti café yeeg atay yooyu ay mbana lañ koy def. Waxtu wu ne nee na cin yi moom du noppalu moom, di togg rek ay ndogu di ko séddale ak di ko joxe. Loolu sëñ Basiru wax na ko. Waaye moom ci boppam nag sëñ mag bi nag weeru koor lim ci ëpp lu mu daa defee mooy, lim ci ëpp lu mu daa def mooy ñaar, mooy jàng alquran ak joxe ci yoonu Yàlla. Joxe nag mën naa nekk aw ñam wala leneen lu may ak ñam, waaye ñaar yooyu la ëpp lu mu daa def moom ci weeru koor. Donte nag moom sëñ bi lam daa def moom lu du weeru koor dara du ci wàññiku fi ne, waaye bu weeru koor ñëwee day ëppal yii, da ci yokk, da ci yokk, lam ci yokk nag day féete ci njàngum alquran di ci ëpp ak joxe ci joxe aw ñam. Mi ngoog. Kon weeru koor a ngi noonu, kenn ku ne war cee góorgóorlu ba am ci aw yoon. Yoon wi ci gën a gaaw nag gis naa ne nga xam ne moom xam nga ku ne xam na ne murit, kooruk murit fi ne wërta bokk kooruk ab julit kese rek fi ne. Maanaam murit mooy koo xam ne wax naa ba tey lu bare bari ne murit mooy koo xam ne moom daa nekk julit ba noppi doo ko ñëw jébbalu moom, nga xam ne am na leen lu muy wut moom. Waaw, maanaam bu fekkee da ngaa nekk murit ba pare yem ak muslimoon yi kese, maanaam yow sa maa nga génn sax moo la gën a noppal, ndax yi dalee tënk xam nga. Maanaam murit mooy koo xam nekk na julit ba noppi nag am leneen lu mu bëggaat nag. Moo tax kon ak góorgóorloom itam daa war a yokk. Maanaam bu jullit ñi di def benn moom 100 la war a def moom. Kooruk murit wërta bokk kooru ku may murit. Murit nag fa mbiram tàmbale mooy ci yéene ja. Maanaam loolu ñu bari dañ ko woyofal, waaye ci la tàmbale. Maanaam yéene ci la lépp ne. Maanaam yéene mooy ruuxuk jëf. Jëf yi nii bu doon ay jëmm, ruux gi mooy yéene. Innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ñaar danañ bokk julli, kenn ki am julli, kenn ki amul julli, kee daa yéene, kii yéenewul rek. Koor gi noonu la.
Nit dana woor ba ngoon, kee am koor, kee du am koor, fekk kii yéene na, kee yéenewul. Yéene jooju nag mooy li ëpp solo. Moom moo tax lu mat a teewlu. Te yéene itam du doon benn mbir rek nga yéene. Fi ne mën nga yéene yu bare bare, te loo yéene moom ngi am. Wa innama li kulli imri'in ma nawa. Fi ne mën nga yéene def topp, def ndigalul suñu borom, xam nga loolu jenn yéene la. Waaye mën ngaa yéene itam imaanan waxtisaaban, na ko xadis boo waxee, man saama ramadaana imaanan waxtisaaban, maanaam fas yéene woor koor gi imaanan waxtisaaban, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Boo ko yéenee loolu, loolu suñu borom dana koy daal di jox. Mën nga yéene itam sàkku ngërëmul Yàlla ci koor gi, ak def ndigalul Yàlla, ak jegeñ-jegeñ suñu borom, ak taataan, dégg nga am, ak nangoom, ak leeram, ak barkeem. Loo ci yéene moom mën naa yaatu. Yéene nag moom bu dee ci fiqu Malik am na woyofal gu ci am, mooy njëlbéenu weer wi, guddi gi njëkk mën nga caa toog yéene weer wi yëpp koram. Guddi gu ne nag boo ko fàttalikoo, bu la neex nga fàttaliko ko, teewlu yéene. Loolu ci fiqu Malik. Bu dee yeneen ngir yi lu mel ne Saafi yi, ñoom ci la gën a tànge, maanaam guddi gu ne dañuy bëgg nga teewlu yéene, te loolu mën naa metti ci ñenn ñi. Waaye yéene yomb na. Fi ne tey boo xëddee rek yow yéene nga fi ne, mooy bëgg nga war suba. Maanaam kii bëggatoo war, xam nga du xëdd. Yéene moom bu demee, bu dara bu jaaree sa xel rek fi ne ci guddi gi fi ne yow yéene nga, moo tax lu yomb la. Yéene jooju nag moo gën a mat a teewlu, maanaam ci la murid bi tàmbalee. Waaw, bu yéene ji jàllee, la nga daa def ci lu baax nga fexe ba yokk ci dara. Te yow daa nga def wirdul maaxuus ginnaaw boo defee farata yi ba noppi, daa nga jàng masala Nooru Daare ni. Léegi loolu moom da nga koy def ba noppi moom, doo ko caa yokkaat leneen nag, seet loo ci yokk. Taraawiix it moom bu dee ab murid da koy saxal moom, maanaam wirdul maaxuus bokk na ci sart yi, mooy ni ngay nafilaa ci koor, noonu ngay nafilaa bu dul koor. Xëy na bu dee koor, bu dul ku mokkal alxuraan, bu dee koor moom mën naa dem fa ñuy nafilaa ci alxuraan, mu di ko fa nafilaa. Waaye tey moom yooyu yëpp daa fekkoon moom nga nekk ci at mi yëpp moom, moo tax yooyu yëpp nag da ngay seetloo ci yokk moom, maanaam yokk jaamu Yàlla yi ak tudd Yàlla yi ak jéggalu yi moom mënta ñàkk. Ñaare ba itam ñu xam jaamu Yàlla itam tënkul ci zikr rek, zikr ak fikr. Fikr lu am solo la. Fikr mën naa doon ci toog gi ngay toog jàng alxuraan di seetantal, mën naa doon sax diglu waxtaan woo xam ni da lay jural yeneen i xalaat yu jëm ci suñu borom, mën naa doon itam toog di teewlu nii rek di xalaat ci yow sa bopp ak sa ëllëg ak suñu borom ak luy aj ci Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, yëpp ci fikr mën na ci tàbbi. Fikr ay majal bu yaatu la. Nekk noonu itam néewal ak lekk itam, loolu it lu am solo la ci biir koor gi. Maanaam mu di dëgg-dëgg ak kooram fi ne xewlam du ci bari nii, maanaam man ngaa dog yooyu yëpp mën ko def, waaye na woyof, na woyof, te lekk yu bari itam jëru ko. Fexe xëdd itam mënta ñàkk, ndax xëdd day sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi ne ñu bari dañuy tàyyee la jugaat rek tax ñu naan xëdd moom, waaye xëdd day sunna soo xam ne yonente bi da cee diggee wax ci xadis yu bari, yaakaar naa ñeent wala juróomi xadis man seetlu naa ko ci, yoo xam ne benn day wax ne barke ngi ci, tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. Am na beneen bu wax ne faslu ma baynana wa bayna al yahudi aklatu saxar. Maanaam li nu teqale sunu koor ak koor yahudi yi mooy lekk gi ñu lekk ci, mooy xëdd. Yahudi ñoom duñ xëdd, ñun nag dañuy xëdd, foofu la ñu wuteeg ñoom. Waaye barke boobu yi rek, xam nga Sëñ Tuubaa way na ko sax bayit woowu, maanaam jëmmi barke bi nga xam ne moom la yonent bi wax ne mi ngi ci, barke boobu daa mat a dàkk. Waaw, te yeneen a ngi ci itam, mooy da lay dëgëral ci bëccëg bi. Mi ngoog, rawatina ñi nga xam ne dañoo am wéradi yoo xam ni dañuy ñàkk gëj a naan ak gëj a lekk da leen sonal, ñooñu xëdd da leen dimbali bu baax a baax. Moo tax xëdd am na solo. Léegi moo tax booy wàññi moom li reer beeg li ñuy wax mbëstan, loolu moo mat a dindi moom, loolu moo amut cëslaay moom. Loolu moo amut cëslaay moom, du sunna moom. Waaye lee sunna la soo xam ne moom bu mënta ñàkk moom da ngay bàyyi mbëstan bi te mi ngoog. Moo tax koor am nay maani yoo xam ne yu mat a teewlu la, mooy sa diggante ak sa borom mi ngi ci, waaye itam koor itam defar jikko lay jàngale, defar jikko lay jàngale. Moo tax yonente bi daa wax ne koo xam ni man lam yada qawla zuuri wala amala bihi, maanaam koo xam ne mënta bàyyi wax lu dul noona Ak jëf ko, nee na kooku Yàlla amul soxla ci kooram. Moo tax mu wax ne bu nit ki wooree, bu mu xuloo, bu mu wax lu ñaaw. Maanaam bu ko nit songee ci xuloo sax, na ko wax ne: "Inni saimun, inni saim. Ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yasxab. Fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul: inni saimun, inni mruun saimun, inni mruun saim." Ku la ñëw bëgg a xuloo yow wala mu wax loola yeneen i wax, ne ko: "Man damaa woor." Bul dugg ca wax jooje, bul jëw, bul wax lu ñaaw, bul wax lu amut, bul wax sikki kenn. Yow yittewal sa sikki bopp rek. Booy waxtaan, waxal ci sëñ bi mbaa lu aju ci Yàlla ak yonenteem ak diine ji ak lu baax. Bu loola noppee, wax ji naree soppiku nag, nga noppi. Kon loolu it wet la gu mat a bàyyi xel ci koor gi. Koor itam ñoo xam ne du ñëwul ngir du weeru nooflaay itam. Fi ne ñu bari ci nit ñi, bu weer ñëwee, koor ñëwee moom, dañuy def pexe. Pexe mi mooy dañuy fexe bu guddi gi moom duñ ko nelaw moom. Bu ko defee bëccëg bi nag ñu nelaw ko. Xam nga loolu moom maanaam moom mënoon ngaa bañ a woor rek. Pexe yooyu xam nga moom boo ko defee yow loolu bañ a woor ko gën sax. Ndax yow da ngaa soppi guddi gi muy bëccëg, xam nga bëccëg bi moom lañ la woorloo, nga fexe ba soppi guddi gi muy bëccëg, xam nga loolu. Te fi ne li yéeme mooy mbooleem xew-xew yi ëpp solo ci diine ji nga xam ne moo taxawal lislaam, ci weeru koor la xewe. Lu mel ne yawmu Badrin, xaswatu Badrinil kubra, xare Badar ci weeru koor la, 17 fan ci weeru koor, bisu àjjuma la woon, ci atum ñaareel mi ci gàddaay ga. Te boobu saxaaba yi am na ñu naan wax dañoo nekk ci tukki, waaye li gën a wóor mooy dañu booba ñu ngi ci koor ba pare di xeex. Fatxu Makka itam ci 19 fan la woon ci weeru koor, ci atum 8 ci gàddaay gi. Fatxu Makka mooy ubbi bi ñu ubbi Makka. Fatxul Andalus masalan, ca ki ñuy wax Taariq ibnu Siyaad, loolu ci weeru koor lañ ko defoon, muy xeex bu rëy. Waaw, mi ngoog. Ak lu mel ne maarakatu Ayni Jaalut ca Palestine, nga xam ne booba ñi ñuy wax at Tatar, mooy Maxul, al Maxul, jógewoon fële ca Asie, ca wetu Siin, daanaka bëggoon nangu àdduna sépp. Jankis Xaan, ki ñuy wax Jankis Xaan moo leen jiite. Ginnaawam ay njabootam nekk jiite ko. Ñëw nañ daanaka ba nangu Bagdad, nangu réewi lislaam yépp ba mu des Égypte boobu rek. Sayfuddin Qutuz boobu moo jiite jullit ñi foofa. Ñeneti awliyaawu boobu ñu ngi ci seen biir, ku mel ne sultaanul ulama al Izz ibnu Abdisalaam boobu ma nga fa jiite borom xam-xam yeeg ak wàllu diine ji. Waaye loolu ñoom ci bis bi, ci weeru koor ci la xeex boobu amoon, Aynu Jaalut, nga xam ne ñoom ci lañ gañee, maanaam maxool yi, tataar yi. Loolu moo taxawal seenu dox. Ñoom dañoo jugoon ngir yilif àdduna sépp, bëggoon buñ jëlee réewi jullit ñi, jàll nag Europe, jàll feneen ak feneen. Waaye li taxawal seenu dox mooy maarakatu Aynu Jaalut, maaraka bu doy waar la te kii. Waaye loolu ci weeru koor la amoon. Li ma bëgg a wax mooy weeru koor moom xew-xew yu rëy yi nga xam ne moo sowee lislaam. Fi ne lii nii jamono ji boobu moom réew jullit ñëpp lañ nangu ñoom. Te ñoom seen doxin mooy réew dëkk buñ dugg, góor ñi dañ leen di faat moom, jigéen ñi ñu jël leen, luy alal it ñu téye ko moom. Nit ñoo xam ne li ñu rey ci nit, fi ne tey daxru, naxaru Dijla, wax nañ ne bañ fa ñëwee dafa mujj xonq cur dex gépp ngir deret ji bari. Nga xam ne Makka, téere yi borom xam yi nga xam ne moo nekkoon Bagdad yëpp itam ñu jël ko sàdd ci dex gi. Buur bi moom dañ koy laxas ci ak kii ba kii dagg bopp nga maanaam nga xam ne lu ne def nañ ko ñoom. Benn dëkk rek moo leen dese woon, mooy Égypte. Maaraka boobu te xeex ba ñuy xeexee ñoom ci weeru koor lañ xeexee ñoom. Kon weeru koor du weeru noflaay ak tëdd ak maanaam fexe ba waxtu wi jàll nii. Ñoo xam dañuy def ay pexe ci ay am po moo xam ne day jàllale waxtu wi. Xam nga yooyu sëñ bi, yooyu moom bañ a woor sax moo ko xaw a tane. Nga kon dëgg dëggi koor daal, rawatina koo xam ni Yàlla mooy sa yitte, te ab murit moom wax naa ne day nekk jullit ba noppi, nekk muslim, nekk mu'min. Nit ki daa nekk muslim te du nekk mu'min.
Qaalat al arabu amana qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Islam da nga ci ne mooy di jul def jëfi jëfi sayri rek, waaye sa xol ngëm dugg ci. Wala ma yadxuli liimaanu fi qulubikum, bu imaan duggee sa xol nag, loolu mu'min nga. Boo amee loolu ba noppi nag, ci ngay ñëw nag doog a dëkk murid nag, fi ne dox jëm ci maqaamul ihsaan. Murid bi nag kooram dëgg-dëgg day def koor gi jullit ñi def ba noppi nag, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi mboolem lu Yàlla xaraamal ak jaxasoo góor ak jigéen ak yu ni demee, yooyu yëpp nga bàyyi ko ba noppi nag, defaat nag geneen kooruk ñaareel nag goo xam ne moom mooy sawmul xawaas. Mooy li Sëñ Tuubaa wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Mooy sa cër yi nañ woor. Maanaam am na ñoo xam ne seen gémmiñ rek mooy woor, nga xam ne du dara du ca dugg moom, waaye bët bi moom lu ne mën na caa tàbbi moom, lu ne lay xool moom. Xam nga loolu googu koor moom, koor goo xam ne bëccëg bi da ngaa yendoo xooli film ak yu kenn xamut. Xam nga googu koor moom yow maanaam sa gémmiñ woor na, sa biir woor na, waaye nag sa bët bi wóorut. Murid dëgg dëgg nag bëtam day woor, noppam woor, loxom yi woor. Loxo bi doo jël wala nga laal ci loo moomut, ci tànk bi noonu doo ci dox jëm foo moomut, làmmiñ wi noonu doo ci wax lu baaxul ak lu xaram. Mi ngoog. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne idrub summa siyaamu summa siyaamu ntabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fi matubir. Maanaam koor yemul rek ci bàyyi lekk bàyyi naan, déedéet. Id rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. Bari nañu woor ànd ak nit ñi ne woor nañ, fekk ñoom xiif rek lañ ci am, moom lañ leen di fayee. Xiif bañ ci amee moom lañ leen di fay, kenn leen ci fay dara. Waaw. Fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Moo tax mu ne fal tumsiku an nadratin ila alxaram wal masyi wa sam'i lahu maa alkalaam. Mooy ni nga bàyyee lekk bàyyee naan, na nga ko bàyyee xool lu xaraam ak dox jëm ci lu xaraam ak diglu lu xaraam ak wax lu xaraam. Koor googu mooy kooruk murid saadix. Am na geneen koor gu ko féete kaw nag, mooy saw mu xawaasil xawaas, noonu la ko imaamul Ghazali tudde yaakaar naa. Te mooy sa xol woor, xol bi woor ci lépp lu may Yàlla, ani siwa. Loolu moom lañ mën a dégg ci li sëñ bi wax ne wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa shurban xulima. Maanaam sa xol dara lu may Yàlla nga fexe ba mu bañ cee toq toq. Loolu moom mooy koor goo xam ne boo ko xasee woor moom amul wori moom. Moo tax ñoom nit Yàlla bu ñu xasee woor jeex na, adduna sépp dañ koy woor, seen kër dund dañ koy woor. Seen koor dëgg-dëgg mooy seen cër day woor, seen xol woor. Koor googu nag boo ko xasee woor amul dog, yowmal xiyaam rek ngay doga ji. Nu ko sëñ bi waxe ci njëlbéenu Nahju Qadaal Xaaj, saa ila saa dawlatul baatil saa wa dawlatul ko foofu waxu foofu mbirum koor, akay wax na fa koor ani razaili fee no yuftiru bil fadaili. Mi ngoog, mi ngoog. Waaw, loolu it ba tey ci loolu lay tàbbi. Mi ngoog. Kon loolu mooy kooruk murid saadix. Teewul nag murid bu ne yitteem mooy kooruk ga gën a kawe nga ca nga war a teg sa bët, mooy sa xol bi nga di ko tàggat ci lépp lu may Yàlla du ci toq ak sa xel. Loolu nag ni nga koy defee mooy maanaam Yàlla ak lu aju ci Yàlla rek, Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, li feeg mi ngi ñooy toq sa xol, yow yaa ngi ci koor googu, sa xol dal bu ci leneen toq lu may Yàlla. Loolu nag boo ko bëggee da ngay ub bunt yi, ndax am na yoo xam ne boo ko seetaanee faaw sa xel xalaat ci, mu indi la yeneen i xalaat yoo xam ne toq ci xol bi. Yooyu na ngay fexe ba bàyyi ko, bañ ko xool. Am na yoo xam ne boo ko digloo itam faaw mu jural la yeneen i xalaat yoo xam ne da lay ubbil yeneen i bunt. Moo tax bunt yooyu moo tax sëñ bi wax ne maanaam bët yeeg nopp yeeg yooyu noonu ay jaaruwaay la yoo xam ne mi ngi mel ne ndox moo xam day sotti ci dexu xol. Xol ak ab dex la goo xam ne yee ay ndox la yoo xam ne dañ ciy sotti. Ndox yooyu yi nga xam ne du ndox yu baax nag da nga koy tëj, bu ko dee ndox mu sell mooy ne ci xol bi. Loolu mooy koor gi gën a rëy. Nit Yàlla yi fi ne xaddis yeeg aay yi dañ ci am seen ishaaraati bopp, nga xam ne maanaa la moo xam ni ñoom la soxal, waaye génnut nas bi ba léegi. Masalan tey suumu li ru'yatihi, fi ne ñoom dañu wax ne suumu li ru'yatihi, hii ji mooy huw, qul huw allah ahad. Maanaam suumu li ru'yatihi, maanaam Maanaam fexeel ba xol bi moom Yàlla rek lay bàyyi xel, Yàlla lay gis ci lépp, mooy Yàlla lay bàyyi xel ci lépp. Maanaam woor dëgg-dëgg mooy googu woor, woor goo xam ne sa xol Yàlla kese moom lay bàyyi xel. Koor googu nag boo ko defee, beneen xadis ba la ci Yàlla wax ci xadis bi Buxaari ak Muslim yëpp nettali, mooy ni wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Maanaam wax ne maanaam jëf yi doomu aadama jëf yëpp moo ko moom, danañ ko ko fay ba mu des koor. Koor moom nee na maa koy fayal saa bopp. Foofu illa siyaama wa ana ajzi bi, ana mooy Yàlla, maanaam ak neexoog moom ak sa digg ak moom ratax, loolu mooy pay koor. Kooru gaa yi nag laa bëgg wax, gaa yi nit Yàlla yi, maanaam suumu li ru'yati loolu ñu ko waxee. Maanaam ndax ci xadis boobu yonent bi la wax ca mujj ga ne lissaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Kon kooru nitu Yàlla yi moom lenn la am, mooy lenn be maanaam lenn fayam mooy dajeeg suñu borom tabaraka wa taala, sa digg ak suñu borom ratax, suñu borom tànn la boole la ca ñam sopp. Mi ngoog moo tax fa man shahida minkum shahra, fa man shahida boo ko rek fa man xadara ak ida ata ramadan noonu, fa man shahida minkum shahra. Sëñ Tuubaa gis nañ ci ba muy dem ci géej gi, nee na booba la ayaan yi ak weer yi ci la ne, ci lañ mujj mel ni jëmm ci moom, nga xam day waxante ak ñoom, di wax, di jëflante ñoom, ñu koy tontu, muy wax ak ñoom. Xam nga kooku fa man shahida minkum shahra. Koor googu nag gu kawe la, waaye nag maanaam noonu luñ doyadi doyadi it nu maanaam nañ teg suñu bët foofu rek te góorgóorlu suñ kem kattan, bañ a jéem luñ mënut, waaye la ci des it ñuy yaakaar Yàlla, ndax ñoom it ña ca Yàlla àggale itam tawfeex, seen tawfeex lañ am rek, maanaam lépp tawfeex la. Maanaam suñu borom kenn ko am sa góorgóorlu bopp koo xam ne sa yittey bopp ak sa pexey bopp ak sa man-manu bopp may na la dara amul fi ne. Yàlla lépp pexe la, Yàlla moom lu ko neex def, yajtabi ilayhi man yasha. Kon koor yooyee, koor gu mag goog gu rëy goog nga xam ne mooy kooru xol, di kooru cër yi, boole ko kooru gi nga xam ne mooy bàyyi lekk ak naan ak yi ci des, loolu yi mooy koor gi gën a rëy, nga xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel te di ca jéem a dox jëm. Waaw, ndax weeru koor nag mooy weeru tanzil, shahru tanzil, inna anzalnaahu fi laylatin mubarak ak fi laylatil qadri, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Tanzil boobu nag lu mat a bàyyi xel la, mooy nit Yàlla yi dañuy wax ne fi ne laylatul qadri bari bari na, waaye laylatul qadri dëgg dëgg ci yow mooy laylatul fatxi. Laylatul fatxi, bis bi nga xam ne ci la la Yàlla nag defal tawfeex yi, ubbil lay buntam nga jege ko. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika, tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wala taxzanu wa abshiru bil janna. Maanaam doomu aadama tey mënoon nañ ko misaal ci machine yii nii. Xam nga tanzil bu dee ci luxatu saxaaba bii nii, tanzil mooy wàcce dara, mooy téléchargé, li ñuy wax téléchargé mooy ab application wala dara nga dugal ko ci machine bi, boo ko dugalee nag mën ko tàmbali jëfandikoo. Mbir Yàlla itam li ci ëpp noonu la, daanaka ruux itam moog machine yooyu soriwuñ, day am yoo xam dañ ko ci tanzil. Wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxu laminu ala qalbika, maanaam ci xol bi ci la tanzilaat yooyu di wàcc. Waaye xol bi itam ni mu mënee jël application yu baax, noonu la mën a jël application yu bon. Fi ne tey seytaane itam da ci léeg-léeg mu sotti ci, ndax am na wax ne hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin asim, maanaam seytaan day def tanzil itam, téléchargé dara ci bàyyi la ko ci xol bi. Maa xam nga bu dee machine yi fi ne itam jëmm ji nii amul solo nii, waaye dafa am dig si diir bu ci ne boo xam ne mooy xol bi, nga xam ne ci la application yëpp ci lay wàcc. Loolu nag maanaam xol moo tax mooy li jiitu moom ci yoonu murid moom mooy lijjanti sa xol moom ba mu jag, fexe ba génn ci mboolem sikk yi. Loolu bu amul moom dugal ci itam mboolem jikko yu baax yi, nañ ko wax taxliya ak taxliya, tëjal lii doo ko am. Tëjal yi amee nag ci la tanzilaat yooyu mën a am nag, nga xam ne léeg-léeg Tanzilaat yu bare bare la fi ne ci alxuraan, suñu borom wax na tanzil yu bare bare, te lu ci ne ay maanaa la yoo xam ne yonente bi moom lañ ko wàcce woon, moom lañ jubloo wax itam. Waaye ni ko borom xam yàlla, ni ko borom xam yàgg waxe, mooy al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Da ci am loo xam ne day jéggi yonente bi, maanaam ñi ci des nekk mu nekk ndono ci ñoom, ci nit yi, nit ñu baax ñi ci biir diine ji. Tanzil yi bari na fi ne suñu borom ci alxuraan wax tanzilul aziz rahim li tundira qawman ma undira abahum fa hum gafilun, ak tanzilu min arrahmani rahim. Fi ne yooyu nag ay maxaani yoo xam ni mi ngi ci, yoo xam ne boo demoon ci tafasir, rawatina ishaaraat yi borom nit yàlla yi, yooyu bokkuñu benn bokk ci sa morom. Tanzilu min arrahmani rahim, ndax turi yàlla yi ñu jëfandikoo fi bokkut. Tanzilu min hakimin hamid ak tanzilu min rabbil alamina, waaw, fii kitaabin maknuunin laa yamassuhu illaa mutahharuun. Ba waaye nag li ci gën a woyof nga xam ne mas na ko déggoom te xëy na moo dëppoog li jëm, mooy li mu wax ne inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fi lxayaati dunia. Xam nga loolu kon mooy xam ne fi lxayaati dunia am na ci loo xam ne ci àdduna ñoom la ñuy dajeek malaayka yooyu, di leen nekk seen wet, di leen dimbale, di leen jàppale. Tanzil boobu xëy na ci ño yàlla na yàlla musal nag ci beneen tanzil ba mooy seytaan yi. Tanazzalu ala man tanazzalu shayatin, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim. Léeg-léeg lii tanzil boobu lii wàcc ci xolub jaam bi ci tawfiix yooyu nga xam ne yàlla dana ko defal ñu bare bari ci biir weeru koor, mën naa bañ a nekk malayka yi yooyu noonu la muy waxee, waaye mën naa nekk lu muy tudde ruux. Li wax ne yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibadihi. Yulqi ruuxa min amrihi, xam nga ruux ci aalamul amri la bokk. Ruux nag ku fi ne masalan tey mën nañ ko misaal ci machine bii ma la waxoon, téléphone bi fi ne tey boo génnewoon carte bi jëmm rek fi ne daanaka du mën a dugg fenn, doo mën a woote, doo mën a wuyu, doo kii. Bu ci ruux gi nekkee nag, muy carte bi bu ci nekkee fi ne da nga daal di mën a dugg, mën a woo kee, mën a jot kële. Ah, ruux mooy loolu fi ne. Ah, suñ jëmm yi itam gis nga bu ruux amul jëmm jee fi ne rek, waaye daanaka du doon nit dëgg-dëgg, xayawaan lay doon, moo bay may duñ sore. Waaye bu ruux gi ñëwee nag moo koy wutaleeg maanaam yeneen ñi amul ruux googu. Ruux googu nag ay arwaax yu bari la yoo xam ni tëyit la ilaahi boo xam ne suñu borom la koy defal, suñu borom la koy defal yenn ti jaam. Ilqaau ruux la ko tuddee ci alxuraan, yulqi ruuxa min amrihi. Li wax ni tanazzalul malaikatu war ruuxu fiiha. Mi ngoog, donte ruux ilqa boobu itam day am seytaan yi da koy def, mooy seytaan day sànni ci xolub doomu aadama léeg-léeg dara, ni ko suñu borom di sànnee ci xolam itam léeg-léeg. Fi ne seytaane suñu borom wax na ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabin illa ida tamanna alqa sheytaanu fi umniyati, alqa sheytaanu fi umniyati. Maanaam seytaan léeg day am lu muy sottee sa xol, noonu la suñu borom itam di am yu muy sottee ci xolub jaam bi, ci yoo xam ni day jaar ci malayka, am yoo xam nag tawfeex la ju bàyyi ko suñu borom moom. Inni ulqiya ilayya kitaabun karim aw ulqiya dhikru alayhi min baynina ilqa wa innaka la tulaqa alquran talqin talaqi alquran karim min ladun hakimin alim. Yooyu ay maani la yoo xam ni moom tawfiqaat la yoo xam ni nit ki nga xam daa góorgóorlu ci adduna ci jamonoom jëpp, bu weeru koor ñëwee mën naa am ci mos ci maani yooyu lu tuuti loo xam ne du mu ngi doon wenn fepp ci géej gi nga xam ne moom la moom moo wàccoon nag ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xaw ma seetlu nga li ma bëgg a wax ni mi ngoog. Kon góorgóorlu daal mooy maye tajalli al ilahi, mooy aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Yooyu nag maanaam weeru koor occasion la ci bu rëy rëy, ndax day weer woo xam ni tey loo def dañ koy ful. Tëj nañ seytaane yi. Yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya charri adbir, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Maanaam nga xam ne yow tëj defal nañ la daal moom yow occasion ngi nii. Xam nga bu dee fii tey ligne yii nii ay Orange ak nangam ak Tigo yooyu noonu, léeg-léeg ñu ne léegi weer wi moom Day am bonus yoo xam ne tey moom boo dugalee 10 ñu defal la 120. Xam nga loolu moom mi ngoog. Moo tax weeru koor loolu moo ko wutale yeneen weer yi ci biir ni ko nit Yàlla yi déggee: ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillahi. Waaw, mooy indi nit ki nag xolam mën a dund Yàlla, Yàlla dëkke xolam, muy bàyyi xel Yàlla ci lépp. An taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Sayidna Xaarisa Ibnu Nu'man, yonente bi da ko wax ne ko: yaa Xaarisa, kayfa asbaxta yaa Xaarisa? Noo xëyee? Nu sa mbir naka suba gi, noo xëyee? Mu ne ko: asbaxtu muminan xaqan. Mu ne ko: man xëy naa, waaye tey mumin dëgg laa. Yonente bi mu ne ko: ah, undur ma taqul, xoolal li nga wax de, muminan xaqan, fa inna li kulli xaqin xaqiqatan, fa ma xaqiqatu imanik? Ne ko yow ngëm, maanaam ngëm gi kon léegi nu mu demee, loolu li nga wax ne ginnaaw dogu nga ci ne yow muminan xaqan. Mu ne ko: azafat nafsi an dunya fa adhartu layli wa admatu nahaari wa ka anni anduru ila arshi rabbi barizan wa ka anni anduru ila ahli aljannati kayfa yatazawaruna fiha wa ka anni anduru ila ahli nnaari kayfa yataaadawna fiha. Mu ne ko dama seetlu sama xol fi ne nii ne àdduna moom fi ne maanaam dara ñoratuma fi ne, maanaam sama xol dara yi àdduna fi ne nekkatu ci. Te itam sama guddi yëpp dama koy fanaane dundal ak jaamu Yàlla ak def xiyaam, bëccëg yi yëpp itam dama koy yendoo woor. Moo tax ma àgg ci mel ne kuy janloog aras suñ borom ga, mel ne kuy gis waa ajana itam ñuy ci seen xéewal ya, di gis waa sawar itam ci seen coono yi nekk fi ne nii ka anni. Waaye yonente bi lam ko ci tegal mooy absarta falzam. Am ci riwaaye bu wax ne arafta falzam. Am beneen riwaaye bu wax ne abdun nawwara allahu bil imaani qalbahu. Ay riwaayaat yu bari la, xadis bi am nay wax, waaye am na yeneen wet itam. Waaye li ma ci bëgg misaal rek mooy nit ki foofu la ko yóbbu, mooy day génne àdduna ci xolam. Maanaam nit ki dëgg dëggi murit, bu weeru koor di jeex war na ko fekk àdduna moom lu bari woyof ci moom. Adduna nag du woyofandoo fi ne, te day dem ak a dellusi fi ne. Mën nga génn koor gi rek mu dikkaat fi ne ci geneen wet, indiwaat la yeneen kii, waaye war naa jéem a woyof, ndax àdduna la feeg woyofut ci yow fi ne doo mën a àgg ci cofeelu suñu borom dëgg-dëgg, mahabbatullahi moom bala nga caa dugg dëgg-dëgg àdduna day woyof sa xol moom. Waaw, bu àdduna woyofee sa xol nag ci ngay mën a àgg ci bëgg Yàlla dëgg-dëgg bëgg. Te Yàlla boo ko bëggee mooy bëgg na la njëkk. Yuhibbuhum moo jiitu, wa yuhibbunahu doog a ñëw. Maanaam Yàlla bëgg mi bëgg du am sabab, xam nga ba nga juddoogut lay xam ne yow boo àggee fii da nga ko bëgg, mu bëgg la nag boobee avant ngay ñëw. Mi ngoog. Moo tax yéen te wax ne naafile yi, maanaam farata yi mooy jiitu. Xadis bi Buxaari nettali ak Muslim, Buxaari moo ko nettali, yaakaar Muslim nettali ko, waaye xadis mu saxee la. Mooy mu wax ne sama jaam bi du dañ di góorgóorlu ci li ma farataal ci moom. Su demee nag ba def loola yemu ci na, xanaa defi naafila nag, bu yàggee dama koy bëgg moom di defi naafila. Maanaam moo tax farata yi rek taxul nga am mahabbatu Yàlla, bëgg la Yàlla. Ngir nga bokk ci jaam ñi mu bëgg moom, da nga ci yokk nag ay naafila ak i góorgóorlu yoo xam ne yaa ko yokkal sa bopp. Loolu mooy indi murit gi fi ne. Góorgóorlu yooyu nag nee na boo ko yokk, boo koy def nag, fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in istacaadani la u'iidannahu wa ma taraddadtu an shay'in ana faa'iluhu taraddudi an nafsi almumini yakrahu almawta wa ana akrahu masaa'atahu. Nee na su ma la bëggee nag nekk sab dégg, sab gis, loolu nag yooyu xam nga neexut a tekki, waaye la ca gën a woyof rek mooy li mujj wax, mooy bu ko ñaanee mu may ko, lu mu ko muslul mu musal ko ca, lu mu bëgg mu fekk ko ca. Mooy la ma waxoon ca Alquran ne lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim, bokk rek lahum maa yashaa'uuna fiiha, ñaar yooyu bokkuñu. Walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi ulaika humul muttaquuna lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina.
Lahum ma yashaa'una inda rabbihim nag mooy lii mutasawwif yi tudde kun fa yakun. Waaw, mooy jaam boo xam ne lu mu bëgg rek Yàlla fekk ko ci. Nee na nag suñu borom nee na bu àggee foofu it, nee na la may gën a, la nga xam ne mooy gën a, nga xam ne moom xëy na buñ mënoon a wax ci waxin boo xam ne dana ànd ak teggin, mooy li nga xam ne moo gën a naqari daal mooy boo du bëgg lu ko naqari. Ndax jaam bi léeg-léeg mën naa bañ a ba maanaam dee, mën na ko, mën naa bañ a bëgg a dee, te man du ma bëgg lu ko naqari. Moo tax mu wax ne: wa ma taraddadtu an cheyin ana failuhu taraddudi an nafsi almumini yakrahu almawta wa ana akrahu masaatahu. Moo tax kon loolu mooy koor gi gën a kawe, mooy siyaamul aarifina billahi subhanahu wa taala. Wooral ci bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo ak mboolem li dog koor ci niñ ko waxee, ginnaaw boo defee yéene ak mboolem yi ñuy wax ci sariya yépp, nga teg ca nag wooral sa cër yi, say bët, saw làmmiñ, say nopp, say tànk, say loxo, yooyu yëpp nañ woor. Mooy woor mooy ne mooy buñ jël, buñ jëfandikoo lenn lu xaraam, buñ ko wax, buñ ko xool, buñ ko diglu, buñ ko dégg. Sa xol nag nga doog koo wooral ci mu bàyyee xalaat ak jéem a jëm ci leneen lu may Yàlla, fexe ba Yàlla kese di ci toq ak lu aju ci moom, génn ci mboolem mbiri adduna yi yooyu ñu bañ a toq sax. Xam nga, moo tax xibaar yi fi ne am lu fi ne am jamono yoo xam ne waa service da nga faaw nga diglu xibaar, waaye xibaar boo ko seetloo ba léegi daanaka xibaar léeg-léeg day am bis yoo xam dara du xew daanaka, nga xam ne li ñuy wax yow dañ lay indil yeneen i xalaat, indi maanaam am mbir ñëw ñu réer la ko ba nga nekk ci sa xalaat, nga xam ne bëccëg bi yëpp mën nga xalaat ci benn xibaar boo xam ne dañ la ko jox, te xibaar ba masalan amul solo. Nit ku dugg fee, dugg na ci kër jàmbur, jàpp nañ ko, maa yow sa yoon nekku ci te mënoo koo lijjanti, te waaye bëccëg bi yëpp da lay bàyyee nga ci xalaat fi ne, te diir bi nga ci xalaat mën nga koo xalaat lu ëpp solo. Seetlu nga li ma bëgg a wax, maanaam waxuma ne diglu xibaar dafa aay wala xibaar moom lu mat di déglu la. Xam nga yu mel ni boo ko waxee mën na jàpp ne da ngay woyofal ay déglu xibaar, waaye xibaar yooyu am na solo, waaye léeg-léeg ñu jox la xibaar boo xam ne bëccëg bi yëpp ci ngay xalaat. Léegi nag boo mënta muñ xibaar itam, koor gi moom fexeel ba xibaar yu bari yow nga teg ko fee rek, maanaam jéem a, ndax xol moom mi ngi mel ne seetu fi ne, foo ko jëmale rek foofu lay xool, foofu moo cee tàppe. Boo ko jëmalee ci miir bi, miir bi moo ci tàppe moom seetu bi. Waaye boo ko jëmalee ci nit ki itam, nit ki nga gis mu tàppe ci. Xol noonu la, xol boo ko jëmalee fii ci xibaar yeeg internet rek yooyu noonu, yooyu rek mooy ne ci xol bi. Boo ko jëmalee ci suñu borom nag, di xalaat mbirum suñu borom, suñu borom moo ci tàppe, moo ci feeñ ci xol ba, moo ci tajalli, mi nga inikaas. Te loolu ci la lépp ne Yàlla, maanaam fi ne nit Yàlla yi nii, ku ci koo ci teewlu di ko xalaat nii rek, amul sikk ne mi ngi, maanaam yëg na ko te mi ngi lay teg bët. Moo tax fi ne boo gisee awraad yi ñuy wax ne boo koy def, nga def li ñuy wax istihdaaru cheikh, loolu lay jëriñ. Mooy sëñ bi bu sa xel demee ci moom rek, ruuxam mi ngi jëflante ak sa ruux. Maanaam yëg na ne, maanaam ñi nit Yàlla yeeg ak ñi ne barsàq fi ne, ku ci sa xel dem ci moom rek fi ne yëg na ko fi ne, daal ne tàmbalee xool fi ne. Maanaam ruux xam nga dafa am xasaasiya bu am ci moom fi ne, bu fi ne boo ko xalaatee rek mu yëg ko. Day mel ne da nga koo woo téléphone, day daal di jël. Léegi nag loolu nga mën ko am, moo tax ana jaliisu man dakkarani, xam nga loolu la sunu borom wax, maanaam ana jaliisu man dakkarani. Yow nga mën a jataay ak sunu borom tabaaraka wa taala di xool ay kenn xamut. Moo tax nit Yàlla yi seen koor loolu la. Waaw. Moo tax kenn ci ñoom, yaakaar naa Ibnul Farid, wax ne: wa in xatarat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri yawman qadaytu bi riddati. Maanaam wa in xatarat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri yawman qadaytu bi riddati. Maanaam sama xol bu ci keneen toqee ku may yow rek, man boobu bis boobu jàpp naa ne murtad naa moom, génn naa ci diine ji. Maanaam ñoom keneen toq ci seen xel ku may Yàlla moom, loolu ñoom bëriwuñ ko ci kii. Loolu nag moo leen jural mahabba bu kawe bu ñuy doxee. Mahabba boobu nag moo lay jural nga seey ci suñu borom, li ñuy wax alfana. Fana nag am na déggin yoo xam ne baaxul ci ni ko gaa yi waxee ni, waaye déggin wi ci wér te borom xam yi di ko wax, loolu la jublu. Fana boobu moo lay jural wilaaya moom. Waaw, nit ki li feeg jeexul ci suñu borom, li ñuy wax jeex ci Yàlla, yooyu jubluñ ci maanaay baat yi nii, lafzi bi ni nga ko déggee nii, maanaam mooy koo xam ne Yàlla kese moo ko ñor, comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Kooku loolu moo la jural wilaaya. Maanaam wilaaya kenn du ci àgg te jaaroo ci mahabba. Mahabba moo la jural fanaaw, fanaaw moo la jural, dégg nga, maanaam wilaaya. Moo tax moo leen jural mahabba boo xam ni fu ñu mën a nekkee Yàlla mi ngi ànd ak ñoom, ñu ngi koy bàyyi xel ci lépp. Mën nañu jëflante yow bëccëg bi yëpp, mën nañoo nekk yow, Te fekk seen xol moom nekkut a yow. Moom la kenn ci ñoom wax ne: "Walaqad jaaltuka fil fuaadi muhaddisi wa abaxtu jismi man araada julusi." Maanaam maa ngi wax ak yow, di waxtaan ak yow ci sama xol, sama yaram nag moo nekk gaañi moom, gaa yi wax léeg-léeg nga kii, waaye fekk man maa ngi waxtaan ak sunu Borom tabaaraka wa taala ci suuf te kenn yëg ko. Ndax maa ngi di Yàlla ak moom, di ko bàyyi xel, di ko xalaat, ndax lu waay wax day xam ne kii maanaam ab nosam ak léppam ci loxol sunu Borom la ne, sunu Borom lay jëflanteel ci biir nit ñi. Fal jismu minni lil xalili mu anisun wa habibu qalbi fil fuaadi anisi. Maanaam sama yaram mooy wéttali nit ñi, waaye sama xol moom benn soppe la am bu koy wéttali, mooy sunu Borom tabaaraka wa taala. Mi ngoog. Moo tax yaakaar naa Xallaaj moo ko wax, Xallaaj moo wax ne: "Wallahi ma talaat shamsun wala garabat wala garubat illa wa xubbuka maqrunun bi anfaasi." Wante giñ ci Yàlla ne maanaam jant bu so wala jant bu fenk, maanaam sama nooy yëpp day ànd ak maanaam bëgg sunu Borom tabaaraka wa taala. Wallahi ma talaat shamsun wala garabat illa wa xubbuka maqrunun bi anfaasi, wala jalastu ila qawmin uhaddithuhum illa wa anta xadithi bayna jullaasi. Maa léeg la ma toog ci jotaay di waxtaan ak gaa yi, fekk yow laay waxanteel, yow laay jëflanteel daal. Loolu rek la ci bëgg a wax. Maanaam bu ma lay jox waa ji, xëy na naa ko jox, man na jàpp na ne lim def ak nangam moo tax ma jox ko, fekk man Yàlla tax ma jox ko. Xam nga, su ma la defalee dara itam ak lu ma waxal la dara, lu mu mën a doon, man Yàllaa tax ma di ko def. Loolu la jublu ci wax jooju. Wala nadartu ila al maai min damain illa raaytu xayaalan minka fil kaasi. Loolu nag waxi daanukat la, waaye moom ci moom wax na, yaakaar naa ci xasida googu la wax na ne: kaanat li qalbi ahwaun mufarraqatun fastajmaat mudraat kal aynu ahwaai. Maanaam njëkk may nemmi ko suñu Borom, samay bànneex daa bari woon, sama yitte bari, sama xel tasaaroo, lu ne ma cee xalaat, lu ne ma nekk ca, xibaar bu ne ma dugg ca. Waaye bi ma demee ba nemmi ko suñu Borom, def ko muy sama yitte, ci la sama yitte jëpp di jenn léegi, muy wut Yàlla rek ak jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala. Kaanat li nafsiya ahwaun mufarraqatun fastajmaat mudraat kal aynu ahwaai, fasaara yaxsuduni man kuntu axsuduhu wa sirtu mawlal wara mu sirta mawlaay, taraktu linnaasi dunyahum wa diinahum shughlan bi dikrika yaa diini wa dunyaay. Mel na ne guddal nan, waaye Yàlla na Yàlla defal tawfiix yi koor gu ñu nangu, goo xam ni mboolem liñ ci yéene lépp Yàlla nañ ko ci mën a def. La nga xam ne mënuñu ko itam, Yàlla nañ Yàlla defal tawfiix yi kattanu guñ ko defee, lañ ca defut itam mu bindal nu ko ci mbaaxam, boole nu ci itam ñam gën a yërëm, ñam gën a jéggal, ñam mu goreel ci sawara, ci darajey sëriñ bi, darajey Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu bu fekkee amul benn laaj. Ñu kii sëñ sax bi. Waaw, koor de ci atum ñaareel mi ci lañ ko farataal. Xaswatu Badr itam ci atum ñaareel mi la am. Meneen li ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ne moom fekk na boobu, fekk na ko, am na ñuy wax loolu. Waaw kay, loolu beneen war la, ndax ñoom dañoo génn Makka te dañoo nekk ci tukki, moo tax ñenn dañuy wax ne boobu wóoruñu, waaye am na ñu jàpp ne wooroon nañ, ndax damaa gis borom xam yu mag a mag yoo xam ni bu ñuy lim jëf yi nga xam ne moo xew ci koor, nga xam dañ ci buntub maanaam nit ñi moytu tayel, nga xam ñu bari dañuy tayel, bu ñuy dénkaane nag ñàkk a tayel, dañ ci joxe misaal xew-xew yooyu ci amoon te amoon ci biir koor, nga xam ne dañ ko doon def ba pare boole ko koor. Maanaam du loo xam dañ cee dëppoo daal laa bëgg a wax, am na wuute, waaye am na ñu jàpp ne fekkoon nañu farataal ko, fekk na itam leen ci koor, fekk na leen ci koor itam, ndax xam nga dañoo génn ba Madina dem ba Badar, te diggante ba sore na loo xam ni mat na tukki wàññi itam, moo tax ñenn jàpp ne boobu mën nañu bañ a woor, waaye bu ñëpp wóorutoon itam am nañu wooroon moom. Loolu laa jàpp daal.
Xadis bi awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira.
Waaw, xadis boobu moom mel na ne am na sikk yuñ ci wax, am na sikk yuñ ci wax, waaye nag man fan yi gis naa ci, dama xaw teewlu fu mu gis, waaye gis naa ci mel na ne du benn, ñëwul ci benn riwaaya, ay am na shawaahid daal yoo xam ne mën na koo xaw a dëgëral tuuti. Walahu rahma na, loolu am na sikk moom, xadis moom wérut, Lañ moom la ci borom xam yi wax, waaye mel ne am nañ shawahid itam yoo xam ne mën na koo dooleel tuuti. Waaye même bu xadis bi wérul, maanaamee wér. Awaluhu rahma wa awsatuhu, ñu ko waxee, maghfira wa axiruhu itqun min annaar. Loolu moom maanaam wér na, ndax am na yeneen xadis yoo xam ni day wax loolu yi, te xadis yeneen yu wér yoo xam ne day wax man xadisu bi ma waxoon ci ne guddi gu ne suñu borom dana ci goreel lu mat 600. Xadis ba ma des na ko jàpp, te loolu day dëppoo ko itqu min annaar bi ñu wax ci mujj gi. Maghfira itam gis nga raxima anfun boobu ma waxoon, anfu rajulin adraka ramadana walam yughfar la, ak yeneen xadis yi mel ne moom, day wane ne kon njéggalul suñu borom mi ngi ci. Raxma itam noona, ndax mazahiru raxma yëpp mi ngi ci, ci tënk giñ tënk seytaane, ubbi giñ ubbi buntu àjjana ak tëj giñ buntu tëj sawara. Kon maanaam ñett yi ñu wax yëpp mi ngi ci moom. Léegi nag xadis bi moom da ko taxdid, wax ne 10 fan yi mooy yërmande Yàlla, 10 fan yi ci topp di njéggalu suñu borom, 10 fan yi ci toppaat di gore ci sawara. Maanaam moo tax yii rek, maanaam bu wérul tam maanaam yi kon laa bëgg wax ne wér na, te mënees na ko saxal ci yeneen i anam yoo xam ne yu wér lay doon. Mi ngoog yow si. Waaw.
Rus ab jaam, maanaam day sartu jaam boobu dem nga rus ko ba noppi, wala suñu borom mën naa jékki-jékki rek rus ab jaam?
Waaw, suñ borom ndax mën naa jekkee rus jaam bi, wala jaam bi mooy njëkk rus suñu borom? Xam nga foofu nag benn sew sew am na ci, mooy li ma doon wax léegi ci yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Maanaam suñu borom lépp lu mu la def ci rek fekk maanaam jiitu woon na sax am. Sëñ bi dëkk sëñ Samba, Cheikh Samba Diarra Mbaye, am na way yu am solo yu mu def ci sëñ bi, yoo xam ni xam naa xam ne dañoo baaxuwut kii tëral way wolof yi, waaye way yu am solo te am xiima, yoo xam ne bokk na ci lam ci wax mooy lu ne ci nit nee nag njëkkam. Ci biir wax yooyu nag dama ko teewlu, waaye wax na ci lu mel noonu. Maanaam suñu borom, xam nga yow lii ngay def ni suñu borom ay afaalullahi laa tuallal la ñuy wax, loolu lañ jàng ci aqida, ci tawxid, mooy suñu borom ay cëram, ay jëfam amul, du am sabab, maanaam dara du ko tax a def dara, lu mu def rek ci coobare. Maanaam yow jëf yi ngay def mënta sabab jëfi suñu borom, ndax jëfi suñu borom daa jiitu woon. Ndax suñu borom la muy def moom amutul tàmbali, maanaam jëfam yëpp moo ci sifaatam yi lay dugg, ndax sifaatam yi itam xam nga tàmbalewul fenn, xam nga njëkk nuy am, njëkk dara di am, booba ca la lépp xewoon. Yaa ngi dégg lam doon def ak lépp booba def, maanaam ay defam, ay jëfam daal ni muy jëfee ak bokkut ak noonu ni ñuy jëfee. Laysa kamithlihi shay'un. Moo tax nag yow bu la rusee moo lay njëkk rus, yow nga doog ko mën a rus. Léegi nag lenn ci am mooy moom mën naa am xamoon na ca xam-xamam bu jiitu boobee ne yow kat boo feeñee da nga dem ba rus ko, mu rusoon la yow ca njëlbeen ba njëkkee feeñ. Seet nga ne mu wax, xam nga lii xew lépp bindoon na ko ci téere fii ummil kitaab yi la day naa, maanaam lii xew lépp yow sa dund gépp bi nga juddoo ba bi ngay faatu lépp bind na ko ci téere li nar a xew. Li ngay am lépp it nag ci sa tànn lay jóge itam. Waaw, lahu ma kasabat wa alayha ma maktasabat, maanaam yow da nga am ixtiyaar, loolu rek nga am. Xamoon na ne bis dana jot julli teew, ndax da nga julli wala doo julli. Xam na ne da nga tànn julli, mu bind ne kat yow kon bis boobu da nga julli. Loolu bindoon na ko ci umul kitaab njëkk ngay judd yow. Seetlu nga ne mu wax yii itam noonu la demee. Xamoon na ne yow da nga jéem a góorgóorlu, jéem a jëm ci def lu lay may cofeelu suñu borom. Mu bëggoon la nag moom fa bëgg koo xam ni njëkk ngay feeñ la, mooy yuhibbuhum moo jiitu, wa yuhibbunahu doog caa topp. Seetlu nga ne wax kersa itam ci yooyu lay dugg, mooy xamoon na ne da nga def loo xam ni da nga dem ba rus ko, mu rus la nag yow. Bu la rusee nag loolu mooy rusug suñu borom nag, bokkut ak rusub jaam bi. Xam nga ñaar yi bokkuñu, loolu moom xamees na ko yaakaar naa. Yàlla na nu boole nag ci ñooñu nag moom, ñoom yi rus nag ñooñu moom góor la ñu doon moom. Yàlla na Yàlla boole ci gaañooñu daal, ñooñu daal ñoo mat a teg bët. Donte nag lott nañ, xam nga sama classe gi yi ñuy wax yëpp itam mën nga ko jële ci téere wax ni xëy na àggu fa, waaye itam maanaam amal maanaam bëgg leen daal, bëggal gaa ñooñee, maanaam am xamal ne mënoo leen a jot moom benn noonu moom mënoo dox dox ba àgg ci ñoom moom, ndax maanaam sunu tële ak kii, waaye nañ leen bëgg te am yitte ji nag rek ak yéene ji rek, suñu borom mën nañoo tawfeexal. Buñ leen jotut it moom Mën nañoo am tawféex yi dugg ci ñi nga xam ne ñoo leen sopp, te loolu rek doy na, doy na, doy na sëkk. Sëñ waaw. Waaye loolu nag beneen jafe-jafe la, mooy loolu day maanaam xam nga àjjana ak sawara itam fi ne nii moom li wér ci borom xam-xam yi mooy fi ne nii am nañ, xam loolu mooy li wér. Xam nga am loolu werante la itam ci yaakaar naa ci ñi jàngale tawxiid dañ ci werante ndax àjjana dañuy faatu ba noppi mu doog a am, wala fi ne nii day àdduna bu am ba noppi. Waaye li wér ci borom xam-xam yi mooy fi ne nii am nañ moom, àjjana am na ma nga fam ne, sawara am na ma nga fam ne. Teewul nag tëj gi ñuy tëj buntu sawara yi, ubbi gi ñu ubbi buntu àjjana yi, loolu laa mel ni kinaaya la ci yërmande Yàlla rek ji ma waxoon léegi. Yërmande Yàlla la ak ubbi gum nu ubbil buntub ak dolli gum nuy dolli yaakaar ci bëgg nu gën a jëf ak mboolem li ñuy tiit lépp mu wan ne nu teg naa ko fële ngir ngeen gën a am yaakaar. Loolu rek la, loolu rek lay firndeel. Mi ngoog, loolu lay xaw a firndeel. Mën naa nekk nag ci ni ko lafzu bi waxe moom, mooy àjjana ci sawara ñoom ñu tëj ko, ndax fi ne tey ñi nga xam ne ñoo faatu te di ay yéefar, xam nga dañ leen ubbil buntub sawara moom, mbugal ma di leen fekk fañ ne ci seen fañ ne. Waaye loolu tekkul fi ne ne yéefar bu faatu ci weeru koor, maanaam de su la duma fi ne ma, ndax yow nekkoo ci weeru koor. Koor xam nga maanaam bu ñu koy wax jullit ñee tax ak ñi nga xam ne ñoo xam xurmay woor ji, weer wi ak di ko kii. Moo tax loolu ma yaakaar ne li ñu waxoon léegi kinaaya la, kinaaya la. Liñ ci jublu dëgg-dëgg rek mooy yërmande Yàlla joo xam ni ak jagle goo xam ne daa nekk ci weer wi, ci yaakaar joo xam ne suñu borom da ko ubbil buntub yaakaar boo xam ne da ko ubbil mboolem jaam ñëpp ak jullit ñëpp, rawatina ci mboolem li ñuy ragal mu dàqal leen ko, jox leen buntub yaakaar nag ci ku jëf rek mu dimbale la, jàppale la. Kinaaya la daal ci rahmatullahi subhanahu wa taala. Loolu laa koy xaw a jàppe. Suffidat shayatin.
Seytaane yi dañoo limu kon.
Seytaane ke dañoo limu, seytaane ke bari nañ lool sax. Seytaane ñoo na ëpp di, seytaane ñoo na ëpp, seytaane ñoo bari lool. Seytaane ak iblis nag bokkuñu. Iblis moom mooy seytaane bu rëy ba, bu mag ba nga xam ne moo doon jàmmaarloog Sayyidina Adama. Waaye kooku dafa am ay sët. Waaw, suñu borom moo ko wax sax, wa durriyatuhu, nu mu ko waxee? Seytaan. Waaw, a'uudu ngoog inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha. Déedéet, loolu soxna Mari, soxna sa lay wax. Am na feneen fu mu wax durriyatu seytaan ci alxuraan, dama ko teewlut. Waaye seytaan dafa am ak njaboot, am ay doom, ay sët, ay kii. Fi ne tey yonent bi wax na ne jëmm ju ne da lay boole ko seytaane bu ndaw. Maanaam kenn ku ne am nga seytaane boo xam ne du doon iblis mu mag ma, waaye benn seytaane ci seytaane mi njabootam googu la lay booleel. Képp ku judd rek boole na la kenn. Mooy xarin, li ñu tuddee xarin. Maanaam ñoo na ëpp fuuf, dañoo bari lool. Seyaatin yooyu nag la ñuy tey, maanaam mooy duñ am jeexit ci jullit ñi fi ne, duñ mën a yàq lañ daa yàq. Waaye Sëñ Tuubaa daana wax ne seytaane njëkk weer wi ci lay ñëw ci sa xol, am lu mu fa jëmbat loo xam ne boo duggee ci biir weer wi. Te loolu sëñ bi maanaam ni mu wéree sax, fi dama gisee weer wi am na ñoo xam ne weer wi dana jàll, maanaam xamuñu rëyaayu weeru koor daal, ak maanaam laxasaar yeeg rëyaayu mbir mi nii fi ne dese nañ koo xam dëgg rek. Ndax fi ne am ñoo xam ne maanaam fi ne théâtre yeeg yooyu sax fi ne ci weer yi lañ ko def. Télé yi moom weer yi dañoo am seen programme bopp yoo xam ne yëpp yu yàq waxtu la moom daanaka, ak yu jàll lay waxtu, ay télé yu kenn xamul yoo xam ne ngir yàq sa waxtu rek la. Waaw, yal na Yàlla musal ci yooyu. Kon nu taxaw foofu te sëñ Saar, bismillah, nu jeexale ko.
Faman tabi'ani minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tafsir bi la.
Tafsir bi. Ah, tafsir nag waxoon naa la sëñ Saar noonu duñ tafsir.
Ak loolu jëm na laaj lan mooy topp Yonent bi daal.
Faman tabi'ani, Seydina Isa moo wax loolu, xam nga. Seydina Isa moo wax loolu. Daa am loolu Seydina Ibrahima ko wax, lu ci topp, rabbana inni askantu min dhurriyyati bi waadin. Léegi boobu bàyyil bii di ñëw, dégg nga, nu tontu la ci moo gën a kii. Waaye bu dee topp yonent de mooy li nga tudde, li ñuy wax topp yonent mooy def ay ndigalam, bàyyi tereem, mboolem li Yàlla wàcce ci moom nga di ko jëfe, Ci kaw nam la ko digale, bàyyi ay teram rek, comme ni ñuy wax it topp sunna rek. Fekkee loolu nga ci bëgg a laaj, loolu moom.
Lu ñëw daal wuteeg moom kon sëñ su ko.
Lu ñëw wuuteeg yonente bi.
Waaw, lu si yonent bi digal.
Lu yonente bi diglewut.
Waaw, digle woon, comme maanaam loo xam dafa dégg wuteeg lam digle woon.
Loolu kay sañoo ko def, loolu kay sañoo ko def. Werante bi nag feneen la ne, mooy maanaam li ñuy wax bidaa. Bidaa mooy lan? Foofu la wuute bi ne. Fi ne tey kenn kuy def lu juyoog li yonente bi def moom amul moom. Nun ñi kenn benn jullit, nun ñëpp fi ne dañuy topp sunna si yonente bi. Waaye nag sunna si yonente bi tey léeg-léeg nga am loo xam ne yow da nga ko jàppe ne bokku ca te fekk mu bokk ca. Xam nga yonente bi daa wax ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu, ma laysa minhu mooy lu ci bokkul. Xaw ma huwa minhu nag, loolu maanaam lu mel ne gàmmo yeeg yi nga xam ne moom la nu gaa yi sikke, yooyu nun dañ ci am ay tegtal yoo xam ne dañoo xam ne minhu fa huwa minhu. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Loolu la su yonte bi moo wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasana, maanaam bidaa mooy lu yees. Waaye bu fekkee da nga jublu ne lépp loo xam ne yonte bi defu ko nga xam ne lu yees ginnaawam rek, loolu moom saxaaba yi ñoo ca la bidaa yi tàmbale moom di wàcc moom ba agsi fi moom, ndax lañ def ci loo xam ne yonte bi defu ko woon kenn xamu nu mu toll. Waaw, Seydina Abubakar xam nga moo dajale alxuraan ji nii def ko benn kamil, tax ma loolu yonte bi jotu ko def. Seydina Omar moom it lu mu def ci bidaa, tarawih yi ngay def, naafile yi def, julli koor gi di tari alxuraan, loolu moo ko njëkk a dajale ci benn imam. Yonte bi bay bu fi woon loolu, kenn ku da nga daa julli seen naafile ak bopp. Fi ne nii boo demee Màkka sax yokk nañ ci leen, mooy li ñuy wax tahajjud. Tahajjud moom benn saxaabi mësu koo def, ab taabi mësu koo def, taabi taabi yi kenn mësu koo def moom. Loolu moom lu yees la loo xam ne ci 100 at yi lañ ko sos moom, di ci wàcceeb kamil ba noppi di wax ne xay aw ma lan salaatul qiyaami asabakumullah, yooyu yëpp ay bidaa la moom. Waaye nag du bidaa sayyi'a, bidaa xasana la. Léegi boo nanguwut ne bidaa mu amul xasana itam, mën nga ko tudde sunna xasana. Man sanna fil islaami sunnatan xasana, xadis mi ngi ci Muslim, fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama, aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Seen wax sunna xasana mooy loo xam ni ci diine la bokk, nga xam ne cosaanam mën nga ko am na foo ko dellu ci biir diine. Fi ne tey yonente bi moo digle rek masalan maanaam ñu julli ci moom. Léegi téere yi ngay def, téere tàmbalee ko ca téere mag ñu njëkk ña ca ginnaaw sahaaba yi, sallallahu alayhi wa sallam, siyaaxa boobu yonente mosu ko wax fenn. Loolu bidaa la fi ne, waaye bidaa bu baax la, ndax sallu alayhi yàlla moo ko digle. Seetlu nga wax mooy lii am na foo ko mën a delloo. Loolu donc mooy indi werante bi ci suñu digg, ñu naan lii defu ko woon nag, fekk lu yonente bi deful moom loolu te amul delluwaay ci lislaam, loolu mooy bidaa. Loolu moom bidaa dafa am maanaa istilaax yi. Seetlu nga bu baax mi nga topp yonente bi nag bu ñu julee mooy nga topp ko, topp xëddi maanaam ak njubam. Ak njubam mooy yonente bi xam nga moom day ñëw jàngale dara, teg nag ay aw yoon woo xam ni lépp lu judd des na ko ci mën a atte. Fi ne tey boo duggee ci fiq, nga xool baabu sax bi rek, fi ne tey xadis yi ci rot matul juróomi xadis, juróom ay masala yi ci yonente bi wax ëppul juróom, te borom xam yóbbu nañ ko ba 70 masala ak nangam yoo xam ne yëpp ginnaaw bi la xew, ñu wutal ñu lijjanti ko ba dugal ko fenn. Seet ko nag wax maanaam fiq looloo ko jur fi. Moo tax diine ñenn ñi niñ ko déggee dafa tond bu ëpp, jàpp ne yow faw nga amub texte boo xam day wax nangam. Diine dafa ñëw tëral aw yoon woo xam ni wu yaatu lay doon, woo xam ne da maanaam da nga ca ràññatle, dañ ci mën a natte, xam li ci mën a dugg ak li duggut. Seetlu ko nag bu baax mi nga lool mooy texte yi. Léegi nag li fi yaa ngi ci njub googu yi, yaa ngi ci yoon woowu rek, yaa ngi ci topp yonente boobee fi ne, génn googu, génn goo ak njubam.
Léegi boo bàyyee loo xam ne sëñ yonent bi du ko digle woon, ndax da nga am lay yoo ko mën a layal?
Waaw, léeg-léeg bàyyi googu itam, masalan tey boo ma joxoon misaal lay gën a leer, ndax ni ma la gisee day mel ne xam naa ñekkut loo bëgg a junj. Waaye masalan tey bàyyi gi léeg-léeg, masalan tey nun mën nañoo bàyyi loo xam ni yow jàpp nga ne yonente bi ko def, fekk nun dañoo jàpp ne yonente bi defu ko masalan. Xam nga loolu day am. Yow mën ngaa jàpp ne yonente bi ko def, fekk nun dañ jàpp ne yow fa nga ko teg xadis ba nga ko sukkandiku, dañoo xam ne loolu benn yonente bi dañoo xam ne waxu ko benn. Xam nga loolu boo ko xamee yow mu wër ma li yow ngay wax yonente bi waxu ko. Léegi su ma ko bàyyee loolu maanaam xam nga bàyyiwuma lu yonente bi defoon, yow li nga jàpp laa bàyyi rek, waaye li ma def moom la yonente bi def. Seetlu nga moo tax kon texte yi ci la wuute bi nekkee, muy surtout xadis nag ci la wuute bi am, ak niñ ci delloo, ak kenn ku ne la la doy ak la doy ka ca des. Foofu la jafe bu jafe bi ne mi ngoog. Nun nag am nañ ci yoon wu leer woo xam ni wax naa ko ba tey, mooy Maanaam ku mel ne sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne moom dafa yeesal diine ji ci ndigalul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jàngalewaat ko, indiwaat yoon yu leer. Kooku itam lam jàpp nun xam nga ak doxinam ak manhajam ak fëh moom ci lañ ne, loolu da gën a mucc, ndax moom nun moom am nañ xel mu dal ak maanaam lu wér ci ne moom la muy wax ni dëppoo naag la yonente ba bëgg, nu topp ci ginnaawam rek. Boo liggéey buñ gisee fee beneen xadis itam boo xam ne wax na lu wutandi, maanaam dañuy xam ne xadis bi moom gisoon na ko, la tax jëpp ko xëy na da ko sikk, loolu mën nañoo gëstu sax ba àgg ci xam nga. Waaye fi ne yow boo gisee xadis fi ne dangay gis ñu ne la imaamu Shafii wala imaamu Malik day wax ne ida saxa al xadisu fa huwa madhabi. Nga gis gaa yoo xam ne naan xadis bi sax naa nga kon nag bàyyi leen la Malik waxoon, fekk Malik yow xadis bi nga xam ne gisoon na ko, xam nga gisoon na ko waaye da ko wérluwut. Benn waaye nag nee na wér na rek tax nga bëgg ne Malik kon léegi bàyyi leen la newoon, fekk lii Malik gisoon na ko. Maanaam mënoo gis xadis bu Malik gisutoon daanaka moom. Imaam Malik bi mu fi jógee lu mat juróom benn kees lañ génne ci néegam yoo xam ne ay xadis yoo xam ne jotu ko nettali, lu mat 600 xadis lañ wax, lu ko xaw a jege, loo xam ne moom mokkaloon na ko wala gisoon na ko, mi ngi woon ak moom waaye jëfandikoo ko yu mu bind. Ngoog. Min qablikum. Waaw, loolu mooy yaakaar mooy diine yee ko jiitu woon rek. Xam koor moom. Dégg ma li nga wax de. Waaw, foofu nag moom daa mel ne kutiba alaykum siyaam la wax foofu, tudd fi Ramadan. Xam nga kutiba alaykum siyaam, koor moom mooy loo xam ne diine yëpp am nañ ko moom. Ba léegi si rek diine yi ci des dañuy woor, donte nag soppi nañ koorin bi moom. Am na ñoo xam ne danañ lekk waaye dañ du lekk yàpp. Am ñoo xam ni duñ lekk waaye dañuy naan rek ak mos dara bu 3 heures rek nga mos dara bu xam nga loolu wuute nag ni ñuy def. Ni ñuy def nag mooy koor gi wér moom. Mënees naa def ñaan. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilah.